Mbokk yi saxoo seetaan asfiyahi.org, leeru Tiwaawoon, rawatina association yi, daayira yi, moo xam daayira entreprise la wala daayira traditionnel, le premier site de référence sur l'islam et la tijaniya taxaw na ngir fésal seeni événement ak seeni njaay ci njëg yu yomb. Ñiy waajal seeni événement, bëgg mu siiw wala bëgg mu fes lool, Asfiyahi mën na leen defal avant première yu mucc ayib, bannière publicitaire ci site bi, spot publicitaire, reportage photo ak vidéo, retransmission en direct ci seen événement. Ñi yor entreprise yi bëgg fesal seen commerce, ñëw leen ñu defal leen publi reportage, spot publicitaire, bannière publicitaire. Ngir bépp leeral, jokkoo leen ak suñu service commercial ci 78 459 30 30 wala 78 305 47 47.
Sant waa Asfiya, ñu am solo lañu Asfiya, ndax lu baax boo ko dee def da ngay bëgg mu siiw.
Asfiyahi, leeru Tiwaawan.
الحمد لله رب العالمين الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله رب العالمين الذي حكم على عباده بشرب كأس المنون، وقال وهو أصدق القائلين: قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. له الحمد وله الكبرياء في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد طب القلوب ودوائها، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وخلفائه الذين سادوا الخليفة عجما وعربا. ورضي الله عن تاج العارفين وممد كل أولياء الرحمن صاحب الختم والكتم مولانا شيخ سيدي أحمد بن محمد التيجاني السالمي، سقانا الله من فيض بحر نوره الرضواني. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu ci ndigalal sëriñ bi, mu def ko ci ndigalal ay kilifaam, jiital ko ci nuyoo bi, mu yóbbaale géew mbooleem ku fi ne. Mooy gannaaw daal bu ñu nuyoo sorafaa yi, ñu ngi nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz Dabakh. Ñaan suñu boroom yal nañu ko sàmmal, yal na ko Yàlla may wér ak fan wu gudd, moom ak mbooleem njabootu Maam Seydi Hadji Malick ak mbooleem jullit yépp. Nuyu Sëriñ Sidi Ahmed Sy mi nga xam ni mooy coordonné mbir mi ba mu tàgg ba mu taxaw. Nuyu ñii wër doon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Xaaj Mansour, Xaaji Daaw Góor, Xaaji Abdoul Aziz, ñu ngi leen di nuyu. Gaay yi, bu ma nuyoo ñooñu rek dinañu ma baal, ndax man lenn rek moo ma fi war, mooy dama wax ni man matérielu kër Maam Seydi Hadji Malick radiyallahu taala anhu laa. Fu ñu ma fekk damaa mel ni rek menuisier bi yore keesu martoom ak i tanaajam, saa bu soxlaa rek jëfandikoo. Fa tabarakallahu, ñun njabootu kër Maam Seydi Hadji Malick lañ, fuñ ñu fekk rek lu leen neex sañ nañ ñu koo sant. Looloo waral fii buñ ñu fi joxee kàddu du ñu ñimee bañ, waaye fii jotaay la boo xam ni ñëw jàng si def suñu tarbiya moom la ñu fi bëggoon. Waaye gaay, lu mu guddi guddi, lu mu xat xat xat, bala ñuy dugg ci rasulillahi, ñu bàyyi xel ñun ñépp ni Yàlla fowul foluwul. Xaw ma ndax yéen a ngi may déggam déet, Wax naa démb ma ni leen, ku toll ni xalifa bi, ñu ngi koy jaale jullit yépp, Seyd Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum. Fi mu tolloon ci xam-xam, toll fa ci wilaaya, toll fa ci am-am, toll fa ci bari mbokk, toll fa ci bari soppe. Góor gi yëpp la ci moom, ndaw li dem fekk ko fa mu ne, te ku ne bëggoon koo gis, mënoo koo gis. Ndaw la àgg fekk ko fa mu ne, jël ko te benn coow jibul. Xam ngeen ni kenn du kooku, muy suñu boroom. Démb joxe naa misaal, ma ni mbër yi may tudd, ñu baal ma rek ma joxe ci ñoom misaal. Mooy Balla Gaye, yàlla na wér. Ki ko dóor mu daanu, dóor Bombardier mu daanu, dóor Yékini mu daanu. Bu Tafsir Abdourahman taxawee ci kanamam, ngembu di cëppi cëppi, dafa repp, waaye xam na ni ki dóor Balla mu daanu du moroomam. Xam nga lu ma bëgg a wax? Mooy looy jaay, noo manti toll, loo manti am, loo manti xam, boo ko doon jaay ci kanamu Seyd Cheikh Ahmed Tidiane, xam nga ni dina lamb. Waaye ba ko suñu boroom soxlaa, Yàlla ne: "Qul yatawaffaakum malakul mawti alladi wukkila bikum summa ila rabbikum turjacuuna. Walaw tara idil mujrimuuna naakisuu ru'uusihim inda rabbihim rabbana absarna wa samicna farjicna nacmal salihan inna muuqinuun. Walaw shi'na la aatayna kulla nafsin hudaha walakin xaqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmain." Suñu borom ni: maay jekki ba mu yàgg, man Yàlla, ma yebal ci yéen ndaw lu ñuy wax malakul mawti. Malakul mawti moomu, ku mu soxla ku ne, ku sa heure jot ku ne, noo def dem wuyu ji. Te réew mi nag, guddi yi ñu toll, xaw ma ku warul a tiit, waaye waa Sénégal war nañoo tiit, dellu ci Yàlla. Xam nga lu tax? Dama ni lu yàggul dara, oto yi di mbëkkante rek, nit ñi di dee rek. Gouvernement bi daje ni nañu xoolaat autoroute bi, nañu xoolaat tali bi, nañu xool circulation bi. Accident yi bari na te dee gi bari na te accident yee ko waral. Ñu génne 10 tomb ni point bii lii, point bii lii, point bii lii, pour lan? Accident bañatee am. Lu waral ñu bañ accident am mooy bañ dee am. Suñu borom ni da ngeen a defee ni man tali bi rek laa mane, dem leen Daaka ba ma fekk leen fa. Ay jullit yu baax lool di wéetal Yàlla, ziyaari seen sëriñ, suñu borom yabal ci ñoom safara, mu jël leen. Lu ci nit man? Yal na leen Yàlla yërëm. Am nañ ci yaakaar, ndax nabi ne ñett yi ku ci dee duñ la réglé, mooy ku dee ci safara, ku dee ci ndox, ak jigéen juy am doom far faatu. Ba ñu demee loola xew, Sénégal yépp àndandoo, waaye dañoo waroon a am ndox, oto yi nangam, ndox mi nangam. Yàlla ni kon da ngeen a defee ni bu ngeen amoon ndox seen problème réglé, fekk leen ma ca ndox ma, ma rey leen fa, ngeen xam ne ni ma mënee ci kaw laa mëne ci géej gi. Ay jigéen yu ànd di liggéeyi ngir tedd ak teral seen njaboot, dem ci géej gi, suñu boroom jëlandoo ñépp. Dañoo si charge ak si charge ñoo lu mën a xew, mooy nit yàgg naa si charge di dem di ñëw. Kon xam nga looy dégg, wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul alamina. Ndekete lu ngeen mën a régler, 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 ndekete saa bu neexee Yàlla mu jël leen. Waaw, gaa yi, nattu yi nag bokk na ci li koy waral mooy soppiku jikko yi. Suñu borom ne soxaruma de, bañuma leen de, mais yéen jullit yi, inna Allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Suñu borom ne xéewal gi ma leen daan defal ngeen di nappi di teer, xéewal gi ma leen daan defal oto yi di dem di ñëw, xéewal gi ma leen daan defal ngeen di màggali di ziyaari di ñëw, Yàlla ne bu ma demee ba léegi fu ngeen dem rek nattu am fa, xoolaat leen seen bopp, ci yéen la. Ma asaabaka min hasanatin fa min Allahi, wa ma asaabaka min sayyi'atin, suñu borom ne fa min nafsika. Ku génn naka sudul noonu dal la, Yàlla nee na xoolaatal sa bopp.
Benn waay ni ma France nga ne léeg Angleterre ñooñu dàq def naka sudul noonu te dara dalu leen. Ma ni ko ñooñu duñu ay jullit. Ku dul jullit lu mu def jàmm ko cay fekk, ndax sa umli lahum inna kaydi matinun. Yàlla da leen di meeb ba téye leen, duñu rëcc. Jullit nag bu defee naka sudul noonu fii, Yàlla da koy yónnee nattu ngir lan? Alerte la pour mu dellu gannaaw. Lu tax? Ngir ngeen dellu. Zahara alfasadu, Yàlla ne, fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnaasi li yudiqahum ba'da alladi amilu laallahum yarji'uuna. Yàlla ne maa leen teeg nattu yi, jéeri ji yàqu na, géej gi yàqu na. Yàlla ne jëf yu ñaaw yi ngeen nekke moo ko waral, ma di leen musal nag ay nattu ngir ngeen dellu si bala ngeen a faatu. Gaa yi, kon nañu defaru. Gis nga melokaan bi ñuy mel bu ñu toogee ci kanamu sëriñ bi.
Waaw.
Saa su ne ma ñaan ko, nañu góorgóorlu ba bu ñu nekkee suñu ruq ñu mel noonu, ndax sëriñ bi léeg-léeg mooy fatu, mais Yàlla du fatu. Xaw ma yéen a ngi may déggam déet. Te suñu boroom du moroom. Nee naa leen fi Yàlla jaar ak doomu aadama, ku fa jaar ak yow, wax dëgg Yàlla, nga war a nekk ci li mu bëgg, bàyyi li mu tere. Ñu ni ma fan la? Ma ni alam naj'al lahu aynayni, ñaari bët ku la ko jox ngay xool. Da ngaa defee ni bët yee la tax a mën a xool. Am na ku ne ci Tiwaawan ak Jaksaaw ak aya Faas gi moo la ëppi bët. Yow yaa ngi gis te moom gisul. Ba bët da ngay xool fu la neex, xool heure bu la neex te doo fay dara. Yàlla nee na maa la ko may, gratuit laa la ko jox. Kama ko xañ defuma lu waral ma téye bëtam. Yow mi ma ko jox defaloo ma dara. Ni la nag qul lil muminina yaguddu min absaarihim, li araam bul ko xool nga dëgër bopp. Waaye gars yi buñ doon fay xool dinañ ko mën a fay?
Déedéet.
Tant bi bu sëriñ bi noonu, fii nag Faas la, lu fi waay xool, Pape Diop xoolal ma gars yi, lu fi waay xool nga noté ko. Bu subaa lu waay xool di nga ko fay. Di nga gis koo xam ni fii ba ba muy ñibbi dootul xool. Bu ñu nee sëñ bi ñëw na, mu xool nii tuuti gis ko rek gëmmaat.
Subhaana man.
Wa lisaanan, maa ngi dem de. Yàlla ne yemuma ci de, maa la defal lisaan, làmmiñ. Nga defee ni làmmiñ rek kay wax, am na sirru. Abdoul Aziz, bu dee ni làmmiñ rek nga jàpp ni mooy wax, am na koo xam ni moo la ëpp làmmiñ, gën la koo yaatule, manu la wax. Moom la ñuy wax muuma. Léeg-léeg ma ni leen boo àndeek muuma ba mu yàgg daw, ne bul fa toog di xaar, dawal ànd ak moom, ndax la ko dawloo lu mu gis la waaye du lu mu dégg, te bu ko fa fekkul ci sa kaw la jëm.
Allahu akbar.
Mani suñu boroom a yor sirru làmmiñ, lii wax Yàlla la. Sama làmmiñ wi bu ma bëggoon di changer pile ndax dinaa ko am. Wa hadaynaahu najdayni wa shafatayni. Yàlla ne bokk na ci xéewal gi ma la defal, maa la jox ñaari tuñ. Léeg-léeg olof yi wax benn baat, mooy ku sa tuñum kaw dagg, olof yi dañu naan doo mën a wax. Ëppalaw, waaye ëppalaw a gën a tuuti ci tuñ. Sëriñ baal ma nag ma gàmmu, ma ni ëppalaw a gën a tuuti ci tuñ. Abdoul Aziz, soxna si bu Yàlla dogalee nga bëgg ko, Yàlla jox ko tuuti tuñ, mu am ruusa rek def ko ci mu romb la. Billahi luñ la jaayee tuñ nga jënd ko.
Yaa yere diku, yaa réew.
Maa ngi dem de. Tuñ yooyu nag, tuñ yooyu suñu borom jox la ko ni la deema sàbbaal, ngay tudd leneen lu dul Yàlla. Ma ni tuñ yooyu Yàlla jox la ko gratuit, te bu ñu ko doon jaay pour soxna si mu jaral la nga jënd ko, Yàlla may la ko ni la def ci li nga bëgg a def te mu dagan, mais nag dee ci sàbbaal, dee ci tudd Yàlla. Yow nga bañ ni doo tudd Yàlla.
Ma shaa'a kaana bila nizaa'i.
Lu ko neex rek mooy am.
Ma shaa'a kaana bila nizaa'i.
Mani ku ne ci mbooloo mi te bëgg rasulillahi, da ngay nuyu ki nga dendal ni ko baal ma ak baal naa la.
Ma
Qul illahumma malika almulki tuuti almulka man tashaa'u wa tanzi'u almulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u biyadika alxayru innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju allayla fi nnahaari wa tuuliju nnahaara fi llayli wa tuxriju alxayya min almayyiti wa tuxriju almayyita min alxayyi wa tarzuqu man tashaa'u bighayri hisaab.
Ma shaa'a kaana bila nizaa'i.
Mani Abdu ne suñu boroom lu ko neex Lu ko neex. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh, borom bi jaabu rafet bi ne.
Moo ko wax de.
Ne suñu borom lu ko neex mooy am te kenn du xëccoog moom. Léeg-léeg nga bëgg mbir am, sa njaboot xëccoo koog yow. Léeg-léeg nga bëgg mbir am, say dëkkandoo xëccoo koog yow, baa ku la ëpp doole. Mais Yàlla ni mu ko bëggee rek noonu la koy defe, subhanahu wa taala.
ما شاء كان بلا نزاع.
Abdou, bàyyil ma daaneel rek ñu dem maag yow. Taxawal, bul toog, bul toog, bàyyil ma daaneel, bàyyil ma daaneel tawxiid bi rek ñu dem maag yow. Abdou, taxawal, bul toog, ba dimbali ma rek ngir Yàlla, dama la ko ñaan. Maa ngi woon ci li ñu Yàlla defal. Na sa xel dal, daan nga dégg tey mu neex, daawul neex, tey jii la nar a neex. Loo wax dinaa ko firi, xaar ma Abdou.
Ma jegeñ ci.
Suñu borom ne maa la defal lii lépp, yemuma ci de, wa hadaynaahu najdayni. May ma rek ma daaneel, Mbaay.
May la nga daaneel.
Waaw, bul toog.
Ah, kon ma taxaw.
Dama bëgg gaa yi am lu ñu yóbbaale bala ñuy dugg ci yonent bi.
Nga daaneel.
Ma cëppeel ko nag ci xilaasu maam Seydi Hadji Malick, ngeen xam ni doomi maam Fawade Wele jeg maam Ousmane kenn du moom. Borom bi ni lii ma la defal yépp maa la ko defal ci merci. Kon nag ma teg la ci ñaari yoon, yoonu njub ak yoon ba ca des, ñaar yépp a ngi nii. Gaa yi ni mu amee ñoo xam ni dañuy wër gàmmu, noonu la amee ñuy wër guddik tey fu sawaay di tëgge.
Ah, loolu am.
Te boo ci tegu nag, boo ci tegu, boo tegoo ci yoonu gàmmu, Yàlla jàppale la. Haaj Abdallah Fall a ngi nii, du ustaas, du sëriñ, Fall la sant, waaye bëgg gu mu bëgg gàmmu, di toppatoo yoonu jàmm ak yoonu baax, moo waral tànt bu mu dem da ngay dégg ñu ne ko: "Ustaas Abdallah, bismillah," tegal ko siis mu toog. Wa hadaynaahu najdayni imma shakiran, moom dafa bokk ci shakiran, wa imma kafura. Am na ñoo xam ni bu waat de nuit bii ci Thiès, bu ñu demee du ñu jënd billet. Jënd nañu billet ba ñu xàmmee leen, ku ñu àndal sax doo jënd billet. Dañuy yër rek, ku ne ci kii, ku ne ci gise bi jo waa sama gars yi la, ñoom la, ñun la, ay wa eggal.
Billet 10 000.
Maa ngi dem de.
Tey ji billet 10 000.
Falaqtahamal aqaba. Yàlla ne bi ma la defalee lii nag, moo ndax doo góorgóorlu jéem a jéggi pont bi? Wa ma adraka mal aqaba. Moo ndax duma la xamal nooy def ba jéggi pont bi? Nga ni balaa yaa rabbi, bëgg naa koo xam de. Mu ni fakku raqaba, góorgóorlul ba goreel jaam. Bu dee tey da nga naan góorgóorlul ba gis gor goo xamante ni xiinu gàcce tiim na ko, nara taw ci kawam, nga ni xiin mii bu tawee ci kaw daaw góor mii àdduna tukki, nga fexe ba dévier xiin wa, fajal ko aajoom. Noonu la ko mag ñi daan defe. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh loolu la rawee ñëpp. Ñaata la wuññi seen xiin?
Kenn daa xam ñaata la.
Aw itaamun fi yawmin di masqaba, baa nga fekk ku xiif nga dimbali ko te Yàlla tax. Moo tax gàmmu yi bari tiyaaba. Bari na ñoo xamee ni jël nañu oto ba ñibbi, ñu ngi ñaanal Sidi ba suba dañ koy ñaanal. Xam nga lu tax? Mooy cere yi ak soos bi, lekk gi ñu fi lekk ba suur këll, moom la ñuy topp. Loolu mënoo leen koo fay. Aw itaamun fi yawmin zi masghaba. Am na koo xam ne Abdou Aziz Mbaye ko yëkkati, am na koo xam ne bu séenee Serigne Mbaye doy na, mais am na koo xam ne gëj a lekk soos doo nga koy indi, bu lekkee soos ñibbi.
Ay tafsir, tafsir.
Ki ngay dimbali na nekk yatiman za maqraba. Mani dimbalil koo xam ni njirim la boo bokkal, aw miskinan za matraba, wala mu doog miskin buy boroomu ñàkk, ku amul dara. Gis nga saxaaba yi, loolu lañ daan dund. Maa ngi lay nettali dara rek, Abdou, ñu dem ci rasulillahi. Saxaaba yi, nit daan na touché, bu touché pour këram, touché dëkkandoowam, day jël dugub, ceeb, suukar, dawlin, def ko ci saaku, takk ko ba mu dëgër, daal di ciy bind ni: "Yow xaaji daaw góor, man jaamu Yàlla maa la jox lii, man nga koo lekk, lew na la domm." Bàyyi ba boori 1 heure du matin, 2 heures, ba nit ñi tëdd, mu jël saaku bi jëllu ko ci sàkketu daaw góor. Daaw góor bu yeewoo rek gis saaku bi tekki, gis ceeb beeg ravitaillement bi, xool gis leetar bi, du xam kan la, mu am ravitaillement. Loolu la saxaaba yi doon dund. Dinaa la nettali Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam noonu la leen yare. Da nga daan gis sahaaba yi, nabi dafa am bis dañu ko toggal ganaar, pour nga dégg ma, ganaar gi rafet lool. Sang bi di xool ganaar gi ba mu yàgg, pour dimbalante laay wax, di xool ganaar gi ba mu yàgg ni lii ma lekk ko bàyyi Babacar du ngor. Ñu ni ko sang bi nooy def ak ni nga xiifee? Mu ni yóbbul ko Babacar. Woo xale jox ko, ni ko dawal jox Babacar. Babacar ar Sadiqa nga ganaar ga, di xool ganaar gi ba mu yàgg ni lii duma ko lekk bàyyi sama xarit ba Omar ibnul Xattaab. Woo xale ni ko sang bee ma yekkal yonent bi, ma di ko lekk di bàyyi Omar, manuma ko. Yenul nga yóbbu joxal ma Omar. Omar a nga ak ganaar ga di xool ba mu yàgg daal ni lii ma lekk ko bàyyi Ousmane Ibnu Affan, manuma ko, nagal ma yónnee ko Ousmane te Yàlla tax. Yónnee Ousmane ganaar gi, Ousmane tijji bool bi ba yàgg tëjaat bool bi, daal ni xale bi kaay, mu ñëw, mu ni ko dawal joxal ma ko Ali ibn Abi Talib, ne ko papa Ousmane la ko jox. Ali na ngeeg ganaar gi, tijji ganaar geeg njabootam Fatima, Assane, Ousseynou, ba yàgg mu daan ni lii ma lekk ko bàyyi sama mag ju baax ja ñemewu ma ko, nagal ma yónnee ko rasulillahi. Ba yàgg mu ne comme sawar naa, Fatima yaag Assane ak Ousseynou gunge leen ma, ma yóbbul sa baay yekk bi. Ànd ak Fatima, Assane, Ousseynou, moom Alin ñëw ba ci nabi jox ko bool bi. Nabi xool bool bi, xàmmee ni ganaar gi ganaar ga mu yekkaloon Babacar la. Mu ni Alin foo jële ganaar? Alin ni ko Ousmane ma yekkal. Alin Ousmane foo jële? Nañ woowi Ousmane. Ousmane ñëw na. Ousmane foo jële ganaar? Mu ni Omar a ma yekkal. Nañu woowi Omar. Omar ñëw na. Omar foo jële ganaar? Mu ni Babacar a ma yekkal. Nañ woowi Babacar. Babacar foo jële ganaar? Babacar ne sang bi xam nga fu ganaar gi jógee? Sang bi ne ko Babacar waxal fu ganaar gi jógee. Mu ne ko sang bi yaa ma ko yekkaloon, ma yónnee ko Omar ngir rek bëgg Omar, cofeel gu ma am ci moom. Nabi ni comme ganaar gi dellu si waat na sama kër, ñun ñëpp nañu raxasu bokk ko. Moo tax sama Seydi Hadji Malick, doomi maam Fawad Wele jag maam Ousmane, ni rasulillahi ma kaana yaakulu xayrul xalqi munfarida.
يأكل خير الخلق منفردا، فكان يأكل خير الخلق منفردا.
Yal nañ Yàlla fayal maam Alaaji Malick, kenn du moom. Xam nga boo taxawee fii di ko wax, sëtëm yi dañuy xaw a rus, ñoom dañuy bëgg ngay wax Yàlla ak yonent bi rek, waaye may leen ñu rek léeg-léeg ñu wax ko. Bu dul woon ak moom, billahi lu baree bari dina réer ci rasulillahi. Moo tax Sëriñ Fàllu Mbàkke mu ñàkk ki ñaan ma day tijji xilaasu zahab bi di ko xool ba yàgg mu ni ndokk ndokk ba yonent bi amul lu ñuy nëbb, ndax bu ko amoon doomi Fawade Wele jëg maam Ousmane dina ko wax. Bàyyiwul daray rasulillahi ba mu déparé way no is arada Allahu nashatana ba mu naan atmim lana nuurana, dara lu ñu war a xam ci nabi sama mbokk ma Alaaji Malik sama baay ba bàyyiwu ko man Fàllu Mbàkke.
Cey lillahi darruka.
Aha aha aha, jógal nga wax ko, lillahi darruka.
Lillahi darruka.
Abdou yow rek laay déglu nag.
Lillahi darruka.
Aha.
Min cheikhin yadullu ala mawlaahu qawlan wa fi'lan yabna Usmaana.
Aha. Yaa ngi ci maam Seydi Hadji Malick, nañu dem ci yonent bi ba jóge fa, bu may ñëw ci xilaas nga dem ci lillahi darruka, ma wax la kuy Alaaji Malick.
Yaa jaar ci Maodo, ruq Maodo yaa fa jaar.
Waaw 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 waaw.
Fa lillahi darruka.
Dafa am lu arab di tudde jumlatul i'tiradiya, i'tiradiya.
Xaw ma i'tiraar lillahi darruka.
Boo ko xamul mooy escale.
Lillahi darruka.
Nga ni lillahi est-ce que kéemaan ñeel na Yàlla. Darruka sak mbaax. Abdou gàmmooguma de. Dinaa la wax lillahi darruka, billahi dinaa la ko wax.
Wax ma ko.
Loo wax dinaa ko firi. Lillahi fa yaa ajaban, maa ngi yéem. Lillahi Est-ce que kéemtaan ñeel na Yàlla.
darruka. min
Darruka sak mbaax. Min cheikhin ci sëriñ. Yadullu buy tegtale. Ala ci boroomam.
mawlaaw Qawlan Wa fi'lan Yabna Usmaan.
ci wax. ak ci jëf. Yow doomi maam Usmaan bi.
Kam waabta.
Ey kam waabta, ñaata nga may?
Miatin.
Ay téeméer.
Kam waabta.
Ñaata nga may?
Ulufan.
Ay junni.
Kam waabta.
Ñaata nga may?
Qurratin.
Ay baat.
Yabna Usmaan.
Yow doomi Usmaan.
Kam tadrul ilma.
Ey yaa bari loo wesaare.
Kam taqri duyuufa wa kam turdi ila wa kam.
yaa bari looy teeral Yow daal Alaaji Malick yaa jee, yow daal bariwaana bariwaana nga koy firee, bariwaana foo bégloo Yàlla, Yàlla jekki na ree. Ñu ni Yàlla looy ree? Mu ni kontaan ci doomi maam Ousmane jeg maam Fawade Wele muy Alaaji Malick.
Kam Abxadta shaytaana.
علي الصوفي التقي حامل لواء الطريقة التيجانية في الديار السنغالية مولانا الحاج مالك Doomi Maam Ousmane jeeg Maam Ousmane, Serigne Hadi Touré nee na ko bari na bu seytaane ruse te yaa ko toroxal yow Seydil Hadji Malick, yaa ko daaneel.
كم عزت.
Bari na ku dund yaa ko dundal ngir rasulillahi.
كم سلت.
Bari na mbokk gu ñu jokk yaa ko jokk.
كم بشرت.
Bari na ku bég ci rasulillahi yaa ko bégal.
كم ولكم.
Waa xanaa man ngaa dem nag ci rasulillahi ñu dikk.
كم كم وكم كم ثم كم أرشدت حيرانا.
Bari waana, bari waana, bari waana, bari waana kuréer yaa ko gindi yow Seydil Hadji Malick.
يا سيد الحاج مالك ما بين حوس وسالم.
ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. Waxal Abdou, waxal, waxal.
يا سيد الحاج مالك إن جالسوا ترى مطرين له من البابة بخ بخ عثمان. سيدنا قوت العباد جميعا.
Sa góor ga ca bijjaaw bu rafet ba nee na rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom moom tant bi.
Cheikh El Hadj Abdoulaye Sy أكرم به من سيد الحمولي.
Waaw kañ, waaw kañ. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh a ngi joobe Sayyiduna Muhammadu. Abdou waxal.
أكرم به من سيد الحمولي.
على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا، يا ويلتى ليتني لم اتخذ فلانا خليلا، لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. Nga ni Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh nee na rasulillahi.
أكرم به من سيد الحمولي.
Akrim kawteef min sayyidin ci sang boo xam ni xamuuli gàddu waa kon la.
على البرايا والد البتول.
Maam Abdou ni ki may joobe mooy yenu adal baraaya lori mindeefi walidal batuli mooy baayu Fatimatu Zahra.
أكرم به من سيد المعطاي.
Maam Abdou ni akrim kawteef min sayyidin ci sang boo xam ni mi ataa i joxe waa kon la.
بعد الهدى خيرة الأنبياء.
Maam Abdou ni bahrul huda ki may wax mooy géeju njub gi, xiiratul anbiyaa yi mooy tànneefu yonent yi.
أكرم به من شافع مشفع.
Gaa yi bisa ngi ñëw bu ñuy wax yawmal qiyaam. Fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawmaidin wala yatasaaluun. Faman saqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflixuuna wa man xaffat mawazinuhu fa ulaika alladina xasiru anfusahum fi jahannama xaalidun.
أكرم به من شافع مشفع.
Bu ëllëgee yawmal qiyaam wala yashfauna illa liman irtada. Yàlla ne kenn du fa rammu te du maa la digal nga rammu. Maam Abdou ne akrim kaawteef bihi ci rasulillahi min shafiin ci aji rammu mushaffain ku ñu rammuloo.
عند اشتداد الهول يوم الفزع.
Bu tiitaanga ba méttee bésu tiitaanga ba mooy rammu jaam yi.
أكرم به من منقذ رحيم.
Mooy kii xettale, mooy ku bari ki yërmande.
أكرم به من ملجأ كريم.
Kawteef ci wéeruwaay bi nga xamee ni ku tedd la.
أكرم به.
Kawteef.
أكرم به.
Kawteef.
أكرم به.
Kawteef.
أكرم به أنا ربي عند ربي.
Lu ñu ko digal def na ko.
كما به أمر.
Kama bi comme ni nga xam ni umira digalees na ko ko.
وابتدى كما به أمر بدون تسويف.
Abdou xaarul, xaarul min duuni taswif, xaarul dara. Dañu ko digal rek mu def mbir ma. Abdou baal ma, dama bëgg a firi xilaasu dahab bi. Abdou samaam Seydi Hadji Malick wa yatruku nafsa min jibi xisaal. Abdou bi daanoo ma wax ma fi Alaaji Malick meran maa laysa yaani wa iksaarin min anniami.
Bàyyi nag ñu tàmbali gàmmu gi. Abdou, dafa am lu ñu bàyyi jamono yi yëpp. Téere yaa ngi waxtaane crise des valeurs. Yan valeur la ñu bàyyi ak fu ñu war a jële valeur? Abdoul Aziz, dama bëgg nag, Abdou, xam nga ma.
Xam nga ma.
Dama bëgg xilaas bi nga way ko. Way par way, Abdou laa bëgg. Bu ñuy ñibbi am lu ñu yóbbu.
Maa kenn yaa ko lu ko toll.
Xaw ma yaa ngi may déggam déet.
Yow dong lay déglu.
Dama bëgg bu ñuy ñibbi ñu am lu ñu yóbbu, te man ci yow laay dépendre. Li nga ma jox rek laa lay delloo. Sa maam Seydi Hadji Malick, doomi maam Fawade Wele ji ne maa xam njool Màkka. Serigne Jak Saaw nii rek lañ koy bàyyi.
Ma bëgg nee na.
Abdou.
Waaw.
Dama naan bërit rek cëppeel ko jox la ko.
Waaw.
Sa maam Seydi Hadji Malick ne maa xam rasulillahi.
Wax na dëgg de.
Maodo bindal dañ may weddi mu ni yaa xaayisal bahri, yow mi bëgg a xam nabi, jarul jël géej, jarul jël avion, kaay ci man. Boo ñëwee ma faram fànceel la ko, faram fànce gu gën a leer jantu njolloor. Ma ne ko maam, dama bëgg a xam kan mooy baayu nabi. Mu ni ma Abdullahi la, Abdul Muttalib, Muhammad Nuuru Abdullahi. Ma ne ko njool faama, dama guddee te dama bëgg a dem, dama bëgg nga wax ma ban bis la Abdullahi ànd ak Abdu Amina. Njool faama ni ma laylal arubati xallat durru fi rajabin. Njool faama, dama bëgg nga wax ma njool mambe ban koñ lañu ko ëmbee. Mu ni ma fi shi'bi yawma sanal muxtaara qad hamilat. Ma ni njool faama, dama bëgg nga wax ma njool Makka kañ la yaayam yëg ni ëmb na Sayyidna Muhammad. Mu ni ma min baadi ma qad xalaa waawun yuqaalu laha anti. Ma ni njool faama, micro baa ngi, damaa bëgg nga wax ma ñaata weer la ñu ko ëmb. Mu ni jabal huda summa bawan wal bu a adaban. Ma ni njool faama, damaa bëgg nga wax ma njool Makka fan la ganee jamono. Mu ni ma waxal la usfaana aw daarab ni Yusufa. Ma ni njool faama, damaa bëgg nga wax ma njool Makka kañ la tàmbalee raam. Mu ni xabaabi shuhrayni. Kañ la tàmbalee taxaw? Mu ni fil jiimil qiyaamu. Kañ la tàmbalee jàng dox? Mu ni wa fii daalin gadaa. Kañ la dox bi dëgër? Mu ni wa qudratul mashi fi yaayin. Kañ la dox bi gaaw? Mu ni waasra fii waawin. Kañ la tàmbalee wax? Mu ni fii taax fii aaw fil aa. Alaaji Malik ni fii aa takallama. Ma ne ko njool faama, damay laaj njool Makka kañ la wax ji leer? Mu ni ma fii taa in fasaxatu. Ma ne ko kañ la njool Makka am doole? Mu ni ma min qabli amayni jafran. Ma ne ko njool faama, xam nga lu ma bëgg a xam? Mu ni ma ah. Ma ne ko jag saw yëpp ngi may déglu. Mu ni ma loo bëgg a xam? Ma ne ko jikkoy rasulillahi am na yu mu bàyyi woon, am na yu mu daan def, loo ma ci mën a may? Njool faama ni ma njool Makka day yatruku nafsa min jiimil xisaali miran ma laysa yaani wa iksaarin min anniami.
يترك النفس من جيم الخصال ميران ليس يعني وإكثار من النعم.
ويترك النفس من الخصال.
ما ليس يعني.
Seydil Haaji Malick ni rasulillahi daan na tere boppam. Nabi daan na bàyyiloo bakkenam min jiimil xisaali, ci ñetti jikko. Amin, amin. Bëgg ngeen a xam Yàlla. Seen maam Seydi Hadji Malick ne miran. Yonent bi daawul werante. Mani nabi daawul werante. Ñun nag nañu xool tey Sénégal, nañu tijji télé yi, ñu xool débat yi. Waxuma politique, loolu man sama yoon newu ci, mais nañu jël rek diine ji, nañu jël diine ji. Haj daaw góor, nañu jël diine ji entre wahabit, salafis, mutasawif. Nañu jël rek. Temps yi yëpp internet baa ngi bëgg a toj. Luy toj internet bi mooy ñii ni julli def nii, ñii ni julli def nii, ñii ni julli def nii, ñii ni julli def nii. Ñi ni def nii moo baax, ñi ni def nii ñu nga leen di saaga. Man sax am na ku ma ci dugal, ma ne ko ku ma fekk may werante ci lii, man yare wuñ ma lii. Kër maam Seydi Hadji Malick laay jànge sama tarbiya. Ku ma fekk ma naan nii ya baax ak nii ya baax, loo may wax? Ku ne na jullee ni ko ni mu bëggee rek. Miran nabi daawul werante. Maam Seydi Hadji Malick nii bokk na ci li nabi tere woon boppam, maa laysa yaani atfun bila waaw la, daawul dugg lu yoonam newul. Waa ñun fu ñu jëm ak dugg lu suñu yoon newul. Am na koo xam ni bi gàmmu gi tàmbalee ba tey benn problème la am ba déggatuma, mooy sëñ Sidi Ahmad ñaata la jox ñii.
Ma ne su ko
Bari na nag, bari na moom gaa, bari na. Bari na moom, bari na moom, bari na.
Nee na pareegul de.
Ak soxna Ayda.
Ak soxna Ayda, yal na ko Yàlla sàmm ak rakkam yi mu nekkal yëpp, jigéen ñi.
Nee na da des.
Ñaar.
Wax na ma ko de.
Min husni islaami almar'i tarkuhu ma la yaanihi. Nabi nii ku bëgg sa njullit rafet, lu sa yoon newul sa yoon newu ci, ba ko fa. Ma ni nañ leen jël yooyu. Labbayka Abdou, ñun ñaar lañu woo wala man rek lañu woo? Abdou, dañ lay yónni ci man wala dañ kon ma àggale gàmmu gi. Sëriñ baal ma de si, jërëjëf si yéen lii déedéet, baax na, baax na si, si baax na si. Déet gars yi, non doy na nag. Man meluma ni yéen nag, yéen groupe ngeen, man kenn laa, garaawul. Bàyyi.
Waaw, wuyul.
Déedéet Abdou ba, Abdou baax na de.
Wuyuwaatal sëriñ.
Gars yi ñoo ne ma ma taxaw si. Ah si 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 sëñ Babacar la joxeel, yow da ngay jël yëfu sëñ Babacar, sëñ Maodo. Abdou ba li ngay def yow tamit, li sama xel nekk na ci ba pare, bàyyi koog man. Yonent bi daawul tas yaakaar, sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf si ay waay jile, Yàlla na ma Yàlla lafal cat.
Wax leen amin.
Baal leen ma de, cat tàmbali woon na maa topp, ndax poos bii ma ko doon def bu ma doon génn gaa yi di ko jël. Wa iksaarin min an-ni'ami. Abdou firi wayal way woowu rek ma firi ko joxe kàddu gi. Maam Seydi Hadji Malick nii lii ma def nii yonent bi daawu ko def.
Sallallahu alayhi wa sallam, lu mu doon.
Way wi man la laal di xam nga mooy lan? Yonent bi doonul woon ku bëgg di bari alal. Man kenn xamul lu ma bëgg. Sëriñ bi jox na ma, ma ne ko sëñ bi doy na, naa dem kay, bu ma demee mu jeex, waaye ma taxaw rek. Kon way wi man la laal. Xam nga lu ma bëgg a jàngale mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku doylu la woon, sallallahu alayhi wa sallam. Maam Seydi Hadji Malick loo teg mu ne wala yadummu abdu ariban.
Déedéet, damay bañ a bar, damay bañ a rakkaaju baal bu way wi daanoo rek ma joxe. Damay bañ la daloon maam ful la dal ma. Dafa toog 2 at reewul. Sët yi topp ko rek, maam dooree, mu ni sama ree baaxul. Maam dooree, mu ni sama ree baaxul. Bàyyi leen ma ni way wi laay firi rek, way wi rek laay firi. Benn sëtam di ko man manee ba mu ree, ndekete maam fulla lii lépp jaal la. Non seulement jaal la, waaye ndekete ku gis jaal bi da ngay dee. Côté ba jàkkaarloog jaal ba ñëpp dee. Sët bi ni ko maam arrêteel, mu ne ko rakkaaju naa nag, rakkaaju naa de. Wala yazummu ariban. Seen maam Seydi Hadji Malick ne nabi laa yadummu, daawul ŋaññ ariban kenn. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun taalibe yi ñu jël ci rasulillahi, nabi daawul werante, daawul dugg lu yoonam nekkul, daawul wut alal ju bari, waaye nag daawul ŋàññ kenn. Yonent bi masula saaga. Mais gars yi, xam nga Abdou, ñun luy suñu problème bokk na ci li yëngal réew mi mooy non seulement ñun léegi saagaanteetuñu, mais bu ñu demee ba suñu sëriñ si ñu di leen saaga, fu ñu jëm? Ñaata nga dégg ci internet bi ñuy yàq Seydina Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala lu dul naka su dul noonu? Wala yazummu ariban. Nabi laa yuayibu. Maam Seydi Hadji Malick ne nabi daawul ayibal kenn. Lisaanaka laa tazkur bihi awrata mri'in. Mani sa làmmiñ góorgóorlul ba bul gis si kës nit nga di ko ca tudd. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñi mu nekkaloon amoon na ñoo xam ni am na ñuy fenn fu ñu manqué, waaye rasulillahi mësula tudd si kës nit. Sénégal nag foofu lañ toll léegi, du ñu tudd lu baax. Gis nga gàmmu jak saaw gi, boo xëyee journaliste yi ñu baal ma, dina ma jaaxal lool nga gis benn journal bu ko def titre, te lii jaroon na ko. Mais xam nga tey lu doon waral ñu titre ko, def ngandam feuille, def sëñ Sidi Ahmed ak Serigne Mbaye Sy Abdoul Aziz, mooy naka lu xaw a wuute ak jàmm xew fi. Bu ñuy xëy ngay dégg revue de presse, bisimila, jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Saaw jak saaw tafsir Abdourahmane Gaye, jak saaw Serigne nangam. Laa yuayibu nabi, te Yàlla nee na laa yuhibbu llahu ljëra bi suui min al qawli. Suñu borom ne kuy publier, Yàlla ne man Yàlla bëgguma kuy publier lu ñaaw. Gars yi, ku la yónnee message lu ñaaw, bul ko publier, effacé ko te mu yem ci sa téléphone. Ñun léegi du ñu xam sikk. Man mi def sikk nga xam ko, Yàlla nee na bul ko siiwal. Ñun nag léegi du ñu xam sikk, dañuy sosal nit. Gars yi, maa ngi dem. Kadaka awratahu lmuxtaaru lam yarumi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kadaka ni ki noonu, almuxtaaru ku ñu tànn ki, lam yarumi masul sàkku awratahu awray kenn moom rasulillahi. Yàlla boo ko ñàkkati kamara. Soxna Ayda, jërëjëf si, jërëjëf si.
Aka baax.
Wallahi.
Mooy jëwriñ Cheikh Sëñ Tidiane.
Man xam nga bu ma nekkee fii du ma gàmm.
Loo tax?
Ndax ñoom dañ may rusloo.
Lu lay rusloo?
Labbayka sëriñ. Waaw, moom sëriñ rek la gëm nag, Sëriñ Mbay Si Abdul Aziz.
Sëñ Bay Mansour la.
Sëñ Bay Mansour rek la gëm.
Mooy
Mooy ñun rek la gëm nee na.
Ah.
Waaw, mooy suñu sëriñ.
Antum ida iqtadaytum.
Kadaka awratahul muxtaaru lam yarumi. Mbokk yi, sëriñ bi ñu ngi jéggalu, ñu ngi santaat sëriñ bi bu baax, di ñaan suñu boroom subhanahu wa taala, sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy, yal na Yàlla xare ko aljana te taas ñu ci barkeem. Ñu ngi ñaan xalifa bi sëriñ Abdoul Aziz Al Amin, Sëriñ Mbay Si Mansour, sëriñ Maodo, Pape Malick ak njabootu maam Seydi Hadji Malick yépp, yal na Yàlla may leen wér, yal na Yàlla defal leen fan wu gudd te defal ñu ko. Mbokki jullit yi, lii la ñu leen indiloon fii ci Jaksaaw, seen mbokkum taalibe bu ñëw rek ñu koy tariloo muy nab nabi. Fu ne nag mën naa faa dëmm dëmmlu ba mu des fii. Fii bu ma ñëwee damay régler, bu ngeen ma xoolee sax xam ni dew ma 100%. Fii damay régler ndaxte ñii tubaarkàlla macha allahu, bu ma xësee ñëw ci ñoom damay mel ni Janax ju nekk ci biir kaafu ay muus, noonu lay mel, ni muy yaroo noonu lay yaroo. Kon nag ñu ngi ñaanal sëriñ si, ñu ngi ñaanal kilifa yi, ñaanal jigéen ñi. Jigéen ñi yal na leen Yàlla fay. Sëriñ, jigéen ñi yal na leen Yàlla fay. Man doon naa bëgg sax ñu xoolaat affaire sunnaak yooyu, ndaxte tamit góor ñi toog fii te ñoom joxewuñu, demuñu, defuñu dara lu dul di jottali. Léeg-léeg am na fu ñuy xool jigéen ñi jegeele daf koy daal di gën. Kon nag yéen sori ngeen waaye jege ngeen. Yàlla mi jege lépp, Yàlla na faj seen aajo, saafara seeni jàngoro. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.